Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaar, di leen jox seen wàccuwaay. Démb demoon nañ Papa Sow si fi nga xamante ne mooy entraînement am, dem jëli ko, waxtaan ak moom, mu am lu mu wax. Tey jii Siteu moom moo aaye. Gis nga ñu ngi nii si lam ñëw Lamsar, fekk fi Siteu. Gis nga moo yor saako boobu ak saako suuf bi di arrière ak moom, ànd ak Tidiane Faye na ko réel ki xamante ne mooy Coly Faye aussi, xam nga ak gars yi mi ko dar yëpp, macha Allah. Gis nga Siteu mi ngi noonu di xëcc saako bi di arrière. Gis nga yeneen gars yi ñi nga xamante ni ñoo nekk nii taxaw, muy ay gars yi mi nga xamante ñoom lay entraîné. Gis nañ fi tamit aussi ki nga xamante ni mooy mbër yu bëri, ah mbër yu bëri ñu ngi fi. Quench mi ngi nii, Quench Lamsar mi ngi nii. Quench moo war a bëri ki nga xamante ni mooy Double Moteur. Gis nga gars yi daal ñu ngi nii, macha Allah. Xam nga te am na solo, am na solo, macha Allah. Gis nga Lamsar ñu ngi nii. Gis nga Siteu mi ngi noonu si digg bi di def ay exercice am, di arrière ak saaku bi. Siteu bu jógee jàmm gën ñëpp jóg, bu jógee jàmm gën Mbaaw, Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, Caaroy, ñëpp jóg. Muy doom muy tarkindaa bi, ndeysaan. Siteu ngi noonu, gis ngeen ko. Ma ne sama waa ji, en tout cas li ma la mën a xamal mooy Siteu am na doole, macha Allah, macha Allah, am na doole. Ah, en tout cas doy na waar. Booy bi dafa am ndam démb. Waaw, moo tax muy def nii. Ñu am combat ñëpp lay def nii pour wan leen victoire, ndeysaan. Mbër, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu jàmm gën bi ma dëkk, di nuyu sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, di nuyu o foole séeréer le nuwana leyaw séeréer, mi simnam, gidmam, leyam nga o ɓi nuun, o ndogor nuun, o ndaa nuun, mi simna nuun andun bo faya ko bo na jeer fane fop, mi simna den nu wa refna o séeréer rek, mi simnam, waaw.
Waaw Siteu, ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, fekk nañu la ci sa entraînement.
Wàcce sa loxo tuuti.
Naka nga koy préparé ak adversaire bi nga xamante ne mooy am nga ko, muy ngay njool, muy ndaama?
Waaw, maa ngi koy préparé ak samay coach, maa ngi koy préparé ak sama waa écrit. Waaw, maa ngi jàng daal li nga xamante ne lépp loo xamante ne dina ma ko moytuloo, moom mi nga xamante ne ndaama la, man ma nekk njool, maa ngi koy moytu. Waaw, maa ngi koy jàng aussi, mais li ci ëpp nag mënu ma ko exploiter instant bi. Damay bàyyi ba le 1er août. Waaw.
Mais fekk nañu ngay def séance boxe, dafa mel ni xeex nga gën a favoriser ci combat bi, moom ngay indi quoi.
Ah non, bëre dóor la ñu wax, bëre dóor, parce que man dama am opportunité boo xamante ne am naa opportunité xeex. Moo tax chaque jour, même bu nekkul combat bi, dama koy liggéey lu bari. Waaw, peut-être nit ñi xamuñu ma si quoi, waaw.
Looy wax ci adversaire boo xamante ni moo la mag ci làmb, jiitu la ci làmb, nga bëreel ko combat préliminaire ba noppi war a bëreek moom tey grand combat?
Ah, lu dul di koy remercier rek, di koy remercier, di koy wax ne mbër bu mag la, mbër la boo xamante ne àdduna ñëpp ko nangul mbërëm. Waaw, man tamit nangul naa ko, mais man tamit mbër laa, waaw.
Waaw, mais Siteu, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàccuwaay. Te gis nañ tey, macha Allah, jàmm nga yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Mais keroog ba ngeen defee seen face à face keroog Iba Mar, am dégg nga li mu wax, dafa ñëw waat si Yàlla dalay daal. Loolu lan nga ko dundee?
Waaw, loolu nag ni ma ko dundee mooy man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam. Waaw, man si Yàlla laay ñaan, parce que Yàlla moo yor lépp, Yàlla moo moom jaamam. Ñun li ñuy def ne dañuy sabab lu def rek, mais xamuñu sax dinañ fekkee suba.
Waaw, kon moom bu mu nee xam ne day fekkee bis boobu ba mun a waat si Yàlla ne waat ne moom daf may daan, loolu moom la concerné. Mais man maa ngi woo samay mbokk, di woo samay mbokk séeréer yëpp, leya o fore séeréer nu ana leya o séeréer mi xooyam no combat fane ko damtaam o siktaam, yaam o ɓiyo séeréer refum to andim ka refeer na njom. Kon séeréer fop mi xooya den. Comme ten genu a lay bilahi walahi wa taala a maaf ka maaf mi xeɗa no royal nu wa refna o séeréer andi njom waayi njom o siktaam, waaw.
Loolu mu nga xam si olof.
Waaw, li ma wax mooy maa ngi woo sama mbokk séeréer yi parce que ñun ay séeréer lañ. Waaw, ñu xam làmb lool, mun làmb lool. Waaw, te ñoom lépp lu ñu soxla si làmb, yaakaar naa li ci ëpp ci séeréer lañ koy wutijee. Kon mënuñu yaakaar ba pare bëgg ñu yàpp, man gëwuma loolu. Waaw, man damay wax ne man séeréer laa, doomu séeréer laa ci ndey ci baay. Waaw, di leen woo ñu ñëw jàppale ma. Waaw, moom yaakaar bu mu am ba waat si Yàlla, man tamit yaakaar boobu laa am ba ñaan si Yàlla, woo samay mbokk ak képp koo xamante ne mën nga ma ñaanal, woo naa la. Di woo sama sëriñ seen Sidi Mbacke alxuraan, maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma si combat bi.
Siteu, ma dafa am benn question mooy dugal parce que dañu gis moom ci entraînement dañ fa gis Modou Lo, mais bi loolu amee dafa jur ay wax. Jàppal bàyyi dem ba tey maa ngi dégg ci WhatsApp yi ba maanaam feeñ bi Modou Lo feeñ foofu, ñi jàpp ne Modou Lo da ngeen am ay relation yoo xam ne c'est humain, maanaam loo xam ne deret la. Moom Papa Sow ci suba ñu liir ko ci journal Suñu Lamb wala les arènes, mu ne Modou Lo yoonam newul ci combat bi parce que moom yàgg nañuy ànd di liggéey, kon yow ak moom kese yéenay nekk ci géew bi. Maanaam loolu wax boobu nga xam ne juddu na, nga gis Modou Lo ci ginnaaw mu ànd ak moom ñu bokk di liggéey, mais moom jàpp na ne loolu liggéey ba la rek, mais bu bés ba jotee yéen ñaar kese ne ci géew bi, loolu noonu.
Waaw, loolu du ma ci débat, du ma wax si loolu parce que lim la wax noonu loolu moo am. Waaw, relation yi ñu sekk loolu nit du ko dindi. Waaw, te nit moom tey yaakaar naa ne doo tàgg nit ba pare suba nga xalab ko. Waaw, man gëwuma loolu, man si Papa Sow laay wax. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Mais dañu interroger Tarkinda yi benn vidéo sur Lutte TV. La majeure partie des Tarkinda dañu jàpp ni que Modou Lo dafa war Siteu wala li ko Siteu lebaloon fayu ko ko.
Ban bor laa ko lebaloon? Waaw, mais xam nga tarkindaay nga wax, xam nga fans yi nga wax, kenn ku si ne da ngay waxee li ne sa xol, ni nga xalaatee, ni nga gisee. Mais ay nit ñu bari dañuy gisee nit ñi ànd, mais wala ñu gis nit taxaw ak nit, mais xamuñu. Mais ñun li ñu gëm, gëm ko, gëm ko mooy combat bi. Man sama xol laa ci demee, sama gëm-gëm laa ci demee. Bis bi moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow, waaw.
Li gën a garaaw mooy Papa Sow dafa insisté ci benn question seen deuxième face to face bi nga bi la jili tëggalee nga siif wàcc njuug fecc. Bi mu jëlee micro bi dafa ni sant naa Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li ma foogoon ci Siteu gisuma. Cela veut dire que li ma foogoon ci moom psychologiquement, physiquement, mentalement, moralement gisu ko ci yow. Kon donc jàpp nga ne que am na benn longueur d'avance.
Waaw, du yéen, loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen ma. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek, du dëgg. Waaw, man xale laa di liggéey, li ma gëm maa ngi koy gëm. Man nekkuma fii xam lu ma la di expliquer nii wala naa. Man bu ma sumbeekoo mu sumbeeku. Waaw, man samay tànk damaa xam ne man moom bu ma feccee mu xool samay tànk, moom ay tànkam nan la war a mel. Ah, xaw ma ko, man li jëndiwu ma loolu. Man ndam li moo ma intéressé, ndam li moo ma intéressé, mu indi ko sama waa gox, indil ko samay nit, indil ko samay am di jàmm. Waaw, loolu daal moo ma intéressé. Beneen bi ma ciy tegaat mooy damay woo samay mbokk jàmm gën ak li ko wër, banlieue bi yëpp maa ngi leen di woo, di woo Lamsar, Thiaré Azir, di woo la jàmm gën si Kambaaw, Sam-Sam, waalo waalo yi mu turee combat bi, maa ngi leen di woo. Di woo sama mbokk pël yi, waa Fora yi, sama papa yi aw ma seen fay, waa Fora maa ngi leen di woo, waa Mbaar ya ñëpp maa ngi leen di woo, di woo waa Seras, Thiaré Géej, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo gox bi, barke maam Serap Fall, gétt beeg ñëpp maa ngi leen di woo, Fass Mbaaw bàyyiwuma kenn, guy ga maa ngi woo ñëpp, Sam-Sam, tali maam Jaara, sama koñ yaay, képp koo xalaat ne rek woowu ma la rek maa ngi lay di woo sama fans club bi nag, di woo waa Gambie. Gambie man foofu laa waajalee sama combat bi. Waaw, maa ngi leen di woo, Gambia people yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, sama fans club bi fa nekk ñëpp maa ngi leen di woo, di woo waa Darou Salaam bi mu dëkk. Waaw.
Siteu, maa ngi jégalu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Man fi ma lay laajee rek sur si aspect préparation quoi ak niveau combat bi, xam nañ ne combat haut niveau la, sa adversaire professionnel la, am na fi mu jaar tey ba beru, yow tamit professionnel nga, jot nga wër àdduna.
Est-ce que tey carrière bi nga xam ne def nga ko à travers le monde am na lu mu la may pour combat bi nga xam ni dafa am benn dayoo?
Comme nan? Comprendre ma.
Maanaam sur le plan professionnel.
Waaw.
Sa jaar-jaar li nga def ci MMA ak yëpp, façon préparation yi nga xamante ni découvrir nga ko ak façon sport bi nga découvrir aat muy sport de combat. Combat bi combat bu am niveau la, bu am dayoo la. Est-ce que loolu may na la tuuti benn expérience? Parce que Siteu nee nañ woon des na ko tuuti expérience pour mu gën a professionnel.
Waaw, may na ma opportunité bu bari. Opportunité bi ma may mooy moom lu mu dajale war a teg ko si ginnaawam. Man xëy na may na ma ko physiquement, man benn may na ma ko sama derrière, parce que moom pour man amul kenn ku nekk ci ginnaawam si wàllu bëre man ku ma amul. Amul kenn ku nekk si ginnaawam ci wàllu kilifteef man bu ma amul. Kon leneen li des yëpp pour man communication la rek. Xam lu ma la waaw, man gëwuma loolu. Li ma gëm mooy dem indi làmb.
Mais si côté communication dañu gis ne si ñaari face à face yi mujj da nga doon daw communication bu ci mujj sax da nga teel a abandonné bàyyi. Lan moo waral loolu?
Non, parce que faay chaque jour foofu lay jógee. Faay chaque jour foofu lañ jógee. Parce que ñun dañoo nekk si dëkk boo xamante ne nee nañ buñ la buñ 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 maanaam buñ la utee ut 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 xamuñ fenn fuñ lay jaar. Dafa am fuñ lay ñox xamul xaw ma ñoppati lañ koy wax, xaw ma na lañ koy wax. Mais pour man affaire bi jaratul wax, parce que liñ doon wax yëpp wax nañ ko. Li des bëre la, ñaan yàlla, yàlla suñu borom may ma ndam quoi, man loolu lay wax.
Mais man dinaa la laaj leen, parce que tamit Siteu loolu yàlla def na ko ci côté popularité. Mbooloo moom kenn du ko wax di wax Siteu. Tey mbooloo mi lay topp parce que gis nañ ne par rapport ak at yi nga am ak say génération, defe naa ne yaa ci am opportunité bëre stade Léopold Sédar Senghor ci combat bu mag.
Waaw.
Muy sa diggante ak guy gi. Bés boobu bi nga ñëwee keroog Léopold Senghor, li nga fa ni ci mbooloo bari na, mais nga ñàkk combat bi. Am na ñu xam ne dañ ne da nga manqué woon concentration.
Ba pare jàppit dañ koy xeex.
Yaa ngi dégg? Et puis jàppoon nga ne tamit dafa am xeex daf ci amoon ak yooyu. Est-ce que tey li Pape Maguette ba laaj léegi, parce que dañ lay gis ci sa communication depuis boobu ba tey, Siteu dafa gën a dal. Dafa mel ni daal dafa am lu mu jàngate ci li mu jóge woon ci diggante ma guy gi ba tax tey mu mel ni ci loolu lay rebondir ci ni muy waxe ak ci ni muy doxale. Même entraînement bi ñu gis ngay def fii sax nangu woo dégager lu bari. Daa am looy nëbbu wala?
Waaw, koo gis si àdduna am na lu muy nëbbu. Li may nëbbu nag yàlla naa ko wone le premier avril. Waaw, pour le premier août. Waaw, ok. Léegi beneen bi may wax mooy maa ngi woo sama fans yëpp, maa ngi leen di sensibiliser. Yaa ngi dégg? Non, parce que li ma laaj daf ma ko laaj pendant trois fois que quatre fois. Yaa ngi dégg? Léegi man li may wax mooy sama fans yëpp laay sensibiliser. Di leen wax ne maa ngi leen di woo si jàmm, di leen wax ne non violence laay woote. Non violence laay woote. Parce que xam nga ay ndaw di topp sa ginnaaw, man ay supporters xale laa am. Te ñun ku xool fuñ dëkk ci banlieue, nga xool suñu fugg, xool ni ñuy doxee, automatiquement jugé nga ñu. Mais li ne suñu biir xol xamoo ko. Am na ñoo xam ne dañuy jugé fu baax, am na ñoo xam ne dañuy jugé fu bon, mais loolu yàlla dong moo xam. May wax képp kuy autorité nga jàppale ñu si ndaw ñi may topp. Ndax parce que ndaw bu ñu noot wala ndaw bu ñu gaañ benn xale. Man sama combat bi passé ba léegi amul benn, man pour man journaliste yu bari trouvé wuñu lan moo tax sama combat ma perdre ko, parce que dama gaañu blessure boo xamante ne. Mais pourquoi pas loolu duñ ko wax? Te loolu dama ñëwoon pour sauver lamb, mais ci biir sauver lamb boobu si la ma yàlla xañ. Man nangu ma gëm xam ne jaam dongu laa. Yaa ngi dégg? Man nag ndaw laa, xëy na yàlla mënu maa may lépp.
Siteu.
Waaw.
Ginnaaw bi la nuyoo di la siyaare di wax ni macha Allah yaa ngi ci forme, yaa ngi liggéey, mais papa dafay mbër moo xam ne dafa agressif ba pare gaaw, te gëm naa ne xeex bi mu lay woo sax du dëgg ci moom. Mbaa yaa ngi sóor papa parce que day bëri lu jëpp ci flanc.
Waaw, wax naa ko léegi. Yaakaar naa ne sóor moom loolu kenn waxatu ko. Yaakaar naa kuy liggéey xam nga benn question boo xam ne boo ko bëggee répondre pendant huit fois day bari. Te man bu ma sañoon dañuy tënk rek ñu ñaanalante ku nekk dem, du dëgg. Waaw, man daal li may wax mooy li may insister mooy sama supporters yi yee ñu jàppale leen, xam ne ay ndaw lañ.
Ak Lamb bi tamit pay-per-view lay doon.
Kenn ku ci nekk. Waaw.
Seen affiche.com lay daw.
Mais léegi doo ma bàyyi ma wax samay supporters man ba pare.
Maa ngi déglu.
Waaw, samay supporters laa wax. Maa ngi leen di sensibiliser, di leen woo si jàmm, di woo non violence laay woote. Non violence. Ñun xamuñu lu bon, doxuñu si lu bon. Ñun làmb yi ñu nekk mooy suñu àdduna. Ci la ñuy ñaan yàlla tedd ci. Ci la ñuy ñaan yàlla dimbali si suñu am di jàmm, suñu famille, képp ku ñu yàlla booleel. Du dëgg.
Waaw, kon ñoo ngi leen di woo si jàmm, di wax ne képp ku gis ndaw wala nga nekk homme de tenue, na nga jël xale yi, sensibiliser leen, ñu ñëw si jàmm, dal si jàmm, am ndam jàmm si jàmm. Man loolu laa wax. Question bi.
Promoteur bi, loo koy wax, Pape Abdou Fall?
Waaw.
Promoteur bi, lan nga koy wax, Pape?
Waaw, di koy ñaanal réussir rek.
Combat bi.
Non, métti na, yàgg na, mais Yàlla ak ay mbiram noonu la demee, du dëgg. Waaw, kon nañ gëm rek, am yaqin rek. Waaw, di koy ñaanal moom gëm-gëm bu mu am ba suñu borom defal ko lii, Yàlla na am gëm-gëm boobu leneen ak leneen ak leneen ñëw si àddunaam, du dëgg. Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Sur seen affiche.com, fa la ñu war a seetaanee combat bi. Ku ko bëgg, fa ngay dem jënd paas, seetaan ko sur système PPV.
Seen affiche.com, yee, seen affiche.com. Maa ngi jox ndaje ñëpp, képp kuy supporteru Siteu Tarkinda, maa ngi lay woo nga ñëw seen affiche.com. Waaw, nga jënd fa code bi. Waaw, for life. Mais bëgg naa leen de, yéen journalistes yi. Waaw, bëgg naa leen bu baax.
Merci beaucoup, Siteu.
Jaajëf góor yàlla.
Ok.